Ne daal Sénégal 7 moom, liggéey bi nga xam ni moom la nekk di def si réew mu Sénégal, kenn mënu koo natable. Ab xew-xew bu mu mënti doon, donc am na benn autorité boo xam ne mooy génn. Donc bu fekkoon ne tawul, dinañu mën a am coulisse pour mën koo jël. Yaakaar naa ne c'est le directeur général port autonome. Donc parce que waa port autonome ñoom ñoo nekk noonu di génn. Donc voilà, c'est le directeur général port autonome bu Dakar, donc Waly Bodian Diouf, moom ngeen nekk di gis noonu, mooy génn. Gis ngeen cortège bi nga xam ne moom la war a àndal, bien sûr, ngir ñu mën koo cortège. Donc kon waxtu wi jàpp leen ne ki nga xam ni moom mooy le directeur a été reçu par le khalife général des Mourides, Sëñ Mountakha Mbacké, fi nga xam ne moom mooy fii si Daaru Minam. Donc Dieye, mën nga ma jëlal noonu otom bi. Donc moo nekk noonu, donc di génn noonu, le directeur port autonome de Dakar, Waly Bodian Diouf. Gis ngeen tamit yeneen si ay délégation yi nga xam ne donc ay oto yu mu àndal si ginnaaw, ñoom ñoo nekk noonu. Yeneen yoo nga xamante ni am na ñu war a génn si kanam tuuti. Di fàttali leen ne aussi ki nga xam ne moom mooy waa parti socialiste, Aminata Mbengue Ndiaye, moom tamit mu ngi si biir. Voilà, délégation port autonome, ñoom ñoo nekk noonu di génn gannaaw ba leen xalifa bi donc dalalee ba noppi. Donc ñu fàttali leen ne Lalla Rasoul actuellement mooy suñu ndaw bi nga xam ne kon moo ñu teewal si biir, nga xam ne incha Allah lépp loo xam ne amoo leen ko comme déclaration fii ñu nekk nii, da ngeen ko mën a am dans un instant. Waly Diouf Bodian, donc waaw, voilà, merci beaucoup Cheikh Mamadou Fall. Donc xam nga moom nag sama tooma la, Waly Diouf Bodian. Yenn saa yi dama naan Waly Bodian Diouf, yenn saa yi ma ne Waly Diouf Bodian, ak ba mu si mënti doon. Jàppale ne en tout cas le directeur donc général port autonome bu Ndakaaru. Donc mun nga sax donc jël leen. Donc moo nekk noonu. Donc ki nga xam ne moom moo di Amdi Fall, Amdi Fall, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ, bàyyil tooñ ci sama diggante ak policiers yi. Donc loolu yàgg la, maa ngi koy jaar bu baax a baax si bàyyi xel bi nga xam ne mu ngi koy bàyyi xel. Ismaïla Diallo mu ngi bëggee bu baax li nga xam ne mooy Sénégal 7. Donc kon waa direction bi ñoom ñu ngi ne la taxaw. Boo mënee wàcc tuuti rek, ñu daal di koy wan ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais d'ici. Donc kon ñoom ñoo nekk noonu génn ginnaaw bi leen xalifa bi recevoir ba noppi. Donc ñu ngi noonu donc di xaarante, parce que am na si yeneen oto yoo xam ne ñoom si biir la ñu nekk, génnaguñ. Donc oto bu weex boobu jéey di zoom mooy oto bi nga xam ni foofu la le directeur général port autonome bu Ndakaaru di Waly Diouf Bodian bi nga xam ni kon moo ñëwoon daal di amal tukki nemmeeku. Gis ngeen tamit yeneen oto yi nga xam ni oto port autonome la. Démb nag ki nga xam ne moom mooy le ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur, madame Yacine Fall, moom jotoon na teew fi nga xam ni moom mooy fii si diwaan gi. Gisoon ngeen aussi teewaayu le directeur général SOGIP bi nga xam ni monsieur Dame Mbodj moom moo ko daal di jiite. Moom tamit ñëwoon na fi récemment, yàggul dara. Yooyu yëpp jotoon ngeen ko seetaan fi nga xam ne mooy si Sénégal 7. Am na yaakaar ne daal par rapport ak visite yi, li leen si raw du bari, parce que tey jii dinañ ci ànd ak yéen laata président de la république bi, ngir ñu mën a amaat yeneen si ay visites yi nga xam ne kon nag ñoom dinañ feeñ, dinañ fi ñëw ngir mën a rek daal di seet ki nga xam ni moom mooy alors xalifa général Serigne Mountakha Mbacké. Mass Xuma Dieye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar Ndiaye Soy bu. Donc waa Italie tamit, diggante ak Italie, ñi nekk Italie si diaspora bi ak Sénégal 7, c'est une longue histoire. Donc am nañ fi ay fidèles internautes yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy bàyyi xel, di ñu seetaan en temps réel, au temps des manifestations, au temps des élections, au temps de la campagne électorale, ak histoire yi nga xam ni donc taarixu Sénégal da koy bind si wàllum politique. Donc Sénégal 7 da si amaloon taxawaay bu am solo. Moo taxit diggante moom ak ñi nga xam tey ñoom ñoo nekk si biir diaspora bi, kenn rek mënu ko donc natable. Donc ñaa dem ba nee na ban heure le président de la République di ñëw? Donc c'est dans l'après-midi. Après-midi nag, préciser wuñ ba xam ndax est-ce que c'est à 16 heures ou c'est à 17 heures. En tout cas jotaguñ aucune information précise boo xam ne daal mën nañ xam ban heure la. Mais ki nga xam ne mooy suñu naataango Matar Cissé, démb jot na woo ki nga xam ni moom mooy Ousseynou Ly, porte-parole à la présidence. Ousseynou Ly bi nga xam ni moom mooy coordonnateur PASTEF bu Médina. Donc moom nag jot nañu xibaar que ne c'est dans l'après-midi.
Donc bi nga xam ne président de la République war na ñëw tey, effectivement boo xoolee li nga xam ni moom mooy dispositif bi nga xam ni gis nañ ko fii, dispositif bu mucc ayib la, comme niñ ko gisee woon l'année dernière avec Macky Sall bi nga xam ne moo nekk ancien président de la République. Moom daanaka waxtu wi gisoon nañ bi mu heure bi mu jotee, ñu gis nag wax dëgg Yàlla dispositif bu mucc ayib boo xam ne donc ki nga xam ne mooy directeur port mu ngi noonu di dem. Donc Waly Diouf Bodian, donc mu ngi noonu, en tout cas daal nay ñibbi. Donc gannaaw ba ko xalifa bi dalalee ba nopp. Voilà, ñaaxarañ loo tamit mu ngi noonu. Donc ku ko xam-xam ne jege na lool li nga xam ne moom mooy présidence, parce que si communication bi lay daal di àndal moom ñaaxarañ loo. Donc mu ngi noonu daal di dugg si li nga xam ni moom mooy alors si biir kër xalifa donc général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, bi nga xam ne daal kon daal mun nañu jàpp ne délégation bi nga xam ne kon moom moo war a tukkee si présidence, bëri na nag si ñi nga xam tey ñoom ñoo di waa présidence. Ñoom jéey ñëw nañ fii, parce que boo xoolee seen sécurité lu si ëpp ñoom ñoo fi daal di teew waxtu wi ñuy wax ak yéen. Donc su ko defee rek ñu daal di xaar, waaye tamit xool ban xabaar la ñu mën a am tukkee si li nga xam ne moom mooy l'arrivée du président de la République ak heure bi nga xam ne exactement si la war a teew fi nga xam ne moom mooy si kanam tuuti rek ñu daal di si ànd ak yéen ak liggéey bi nga xam ne kon Sénégal 7 mu ngi koy def bàyyi laat. Kon Touba mi ngi taw ba léegi effectivement, donc mais xaw taw bi pression bi xaw na wàññeeku tuuti. Ñu daal di rek fas yéene rek ànd ak yéen si li nga xam ni moom mooy direct bi fii ak président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, bi nga xam ne kon ñu ngi koy xaarandi fi nga xam ne mooy si daaru Minam. Voilà, donc DG moom mooy def benn demi tour noonu. Voilà, dafa mel ni beneen délégation mooy ñëw comme ni ngeen ko gisee rek, parce que période bi aussi laata président di ñëw dina bëri si ñi nga xam ne ay autorité leen, ñi ay ministre, donc député, DG, moo xam nga nekk autorité coutumière ba si religieuse, dañuy ñëw di am li nga xam ne mooy tukki nemmeeku, di daal di seet ki nga xam ni donc moom mooy le président de la République, président Bassirou Diomaye Faye. Kon waxtu wi jàppale ne ñu ngi koy xaarandi. Donc fii ak si kanam tuuti ñaa xarañ loo, donc moom tamit mu ngi noonu ngeen di gis. Kon waxtu wi nga xam ne ñu ngi wax ak yéen, ñaa ñu ngi lay ziar, ñu ngi ziar bu baax a baax, jaajëf, ñu ngi ziar bu baax ñu ñaa. Donc ñaa xarañ loo bi nga xam ni kon ñëw teew fi nga xam ni moom mooy. Alors ñaa, ban information la ñu mën a am par rapport ak arrivée du président de la République? Ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct.
Waaw, maa ngi lay fay. Sénégal 7 di nuyu képp kuy murid ak képp na ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di nuyu waa 18 safar, di leen woon ni son excellence le président de tous les Sénégalais jóge na noonu palais de la République, ànd ak cortège bi ak délégation ak la presse présidentielle, war a ñëw fii seet si waajuram xalifa muy sëñ Mountakha Bassirou. Léegi nii incha Allah ñu ngi ci yoon, moom naa dinañ yegg si léegi incha Allah.
Kon mën nañu jàpp ne président de la République quitté na Dakar pour ñëw.
Quitté na Dakar, mu ngi ci yoon bi noonu di ñëw. Te xam nga cortège moom du yàgg nag, cortège mën nañ leen di xalal lépp, ñu ngi yegg si léegi incha Allah rabi. Te nag ñu koy remercier tamit, di ko féliciter, di féliciter tamit son excellence yombal gi ñu ko yomb, ndax bi mooy ñetteelu yoon mu ñëw ci Touba. Ñëw na fi keroog bañ bom faloo, ñëw fi keroog jëmbat garab, tey mu war a ñaar, muy troisième fois mu ñëw fii ci ville sainte bi. Ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, Yàlla oyofal yéen gi ba mu oyof incha Allah rabbi.
Jërëjëf pour information boobu.
Jërëjëf, ñoo far.
Merci beaucoup. Donc mu nekkoon ki nga xam ne moom mooy Niakharañ Lo. Donc information exclusive mooy le président de la République, gis nañ ki nga xam ne moom mooy honorable Abdoulaye Wilane, donc génn na. Donc on peut dire que président de la République départ na di ñëw, bu ñu sukkandikoo si ñaaxarañ bi nga xam ne kon moom bokk na si ñoom par rapport ak si communication présidence, parce que sës na leen rëkk. Donc Aminata Mbengue Ndiaye ak moom mooy génn noonu, parce que gis nañ ki nga xam ne mooy honorable Abdoulaye Wilane bu parti socialiste, récemment mu daal di rallié wu si biir coalition Benno Bokk Yaakaar, moom tamit ak seen délégation. Gis nañ ne Le xalifa Serigne Mountakha daal leen di dalal ba noppi. Donc Aminata Mbengue Ndiaye moom moo nekk noonu di génn si oto bi nga xam ne moom mooy kon moom mooy génn noonu. Donc moom mi nga xam ni donc moo nekkoon HCCT. Donc kon ginnaaw bi leen xalifa bi recevoir ba noppi, comme ni mu recevoir le directeur port autonome de Dakar, donc recevoir aussi délégation Aminata Mbengue Ndiaye ak waa Parti socialiste. Donc kon nag ñu ngi noonu, seen oto bi mooy génn noonu, Djily Mbaye, comme ni ngeen ko gisee noonu par rapport ak li nga xam ni moom mooy les informations. Attention, donc ñu fàttali leen ne kon lii des président de la République ak si fii si Touba, mën nañu am yaakaar que ni mën na bañ a yàgg, parce que comme bu fekkee ne départ na pour ñëw fi nga xam ni moom mooy fii si Touba, donc li des pour mu agsi mën na bañ a bari si li nga xam ne moom mooy si alors si yoon bi. Di gërëm ñaa xarañ loo bi nga xam ne kon moo ñu jox li nga xam ni boobule information. Voilà, donc ba tey ñu ngi ak yéen rek. Su ko defee, gis ngeen Aminata Mbengue Ndiaye mu ngi noonu, alors di dem ak délégation. Donc kon mu des délégation bi nga xam ne waxtu bi moo nekk si biir, muy délégation Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, honorable député à l'Assemblée nationale. Dama fi gis nag ku si kunduroog Dieye, xaw ma Fatou Bolande Diop la, xaw ma daal. Waaw, xam naa Jibi Sarr dina ma si dimbale. Moom la may nduróol fi mu ne nii. Mu ngi si biir, parce que incha Allah dinañ ci gën a dikkaat si ni mu gën a yaatoo. Jàpp leen ne ba tey ñu ngi recevoir ay délégation fi nga xam ne mooy kër xalifa bi. Ñenn ñi xam naa bu ñu demoon bay ñëw tamit, taw bi da leen di empêcher ñu xaarandi jéey, parce que ak si taw bi nii, yaakaar naa ne pour génn pour ñëw nemmeeku wala pour ziar si xalifa bi dafay xaw a compliqué tuuti fii si douanu Daaru Minam. Suuf si nag dina xaw a tooy par rapport ak déplacement beeg yooyu. Mais jàppale ne daal, donc on est là pour vous couvrir en direct li nga xam ne mooy l'arrivée du président de la République, président Bassirou Diomaye, nga xam ne kon war naa ñëw. Ñu fàttali leen tamit am na si ay kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko bi mu fi njëkkee ñëw le 15 avril 2024, gannaaw bañ ko installé si bopp réew mi. Donc président de la République Bassirou Diomaye Faye amaloon na ab visite courtoisie. Loolu mooy sa première visite, sa première sortie en tant que président de la République. Il avait effectué une sortie au niveau national comme ni mu ko defee en tant que président de la République. Ñu daal di koy xalifa bi daal di.